Ñu fi jàmbaare loolu ba mel ni Aline Sitoé Diatta, mbaa mu mel ni suñu maam ja Soxna Jaara Buso borom Poroxaan, ak a maanu te diiñ te jàmbaare te jullite. Waa lan moo tax ñun nag mënuñoo roy ci ñooñu ñu njëkk ña? Ah, ma ñëw nag ci góor ñi. Vraiment am nañu ci jàmbaare dëgg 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 dëgg, te ñu am yërmande te mën a suturaal jigéen. Dama ciy tànn ñenn rek ci kenn ku ci mel ni Faramaaren bi, doomu Thione Seck bi, Wally Ballago Seck. Sinon li ngay def yëpp fan yi maa ngi koy gis, maa ngi ciy teg sama bët ak ma la cee naw wayaanu ma de. Sinon sama famille kenn du ci waxkat, kenn melu ci ni man. Man la Yàlla jagle rek ma doon waxkat rek te ñeme bët. Waaye dañ ni kat dëgg dañ koy wax rek te dee. Gis nit ki muy def dara te Yàlla rek tax, encouragé ko ci, bu ko ci génnee